Di leen baal àq, di leen baal, di leen jox seen yéeguwaay. Di nuyu sama caméraman bi Sori Mbodj, di ko jox wàccuwaayam ak yéeguwaayam. Ki ci kàddu gi di seen mbokku Mbaxane Ndiaye. Te nag moom damaa ñëw pour waxtaan sérieusement, ñu waxtaanee di jëm ci wàllu mbaraan, ndax doon na lu lëmbe jamono ji fan yi. War cee waxtaanee, indi ci suñuy xalaat waa ak liñ jàpp ne moo war a doon saafara si. Incha Allah, bu ngeen ñu toppee rek, ñu ñëw ci ak yéen, incha Allah. Fi may njëkk a dooree nag ci mbaraan bi mooy xale yu jigéen ñi. Xale yu jigéen ñi yor nañ jikko bu sew boo xamante ne nii, ñoom pour ñoom ku ci amul 18 ba 20 far rek amoo dara. Te loolu du yoon. Nit war ngaa fexe am kenn ku la bëgg, jox la sa cër, jox la sa gëdd, waaw, yërëm la it teg ci. Waaye buñ toogee, xale yu jigéen ñi am na ñoo ci xamante ne buñ toogee un mois amuñu far, commencé: "Man de xanaa damaa jóg liggéeyu jàmbur, xanaa damaa tooñ wàllimu." Yooyu rek ngay dégg, alors que ne loolu rek du priorité. Priorité mooy nga jàpp ci kenn, xam ne carrément kii bëgg na la, nga bëgg ko, nga nekk ak moom te Yàlla tax. Waaw, waaye woo toog sa téléphone bu sonné nga ne: "Ah, kooku Mbaaxaan amuloo ko njëriñ." Toogaat tuuti, sóori sóori woote yii, mu coupé, nga di woote woote bi: "Allo papa, ça va? Si doon nekk xoolal man de sa appel daa fekkoon may sangoo, billaay moo tax jëluma ko, mais yaa ngi si jàmm? Ah, fan yii moom bàyyi nga ma loolu." Léegi sóori am na xaalis, Mbaaxaan amul xaalis, nga ñàkkal fayda Mbaaxaan, topp sóori. Ah, te xamoo Mbaaxaan yan intention la am ci yow. Boo ñëwee nag, premièrement nag, way jur yi tamit di ci encouragé seen doomu jigéen. Li ma gën a metti ci côté boobu noonu ci way jur yi la, ndax dangay ñëw doon góor di bëgg seen doom, ñu commencé: "Ah, kooku de moom lu mu ndekkee sax amu ko." Neel ke bul ne amul lu mu ndekkee, ndax mu ngi dund, am na lu mu ndekkee moo tax muy dund. Danga naan amul lum ñu ndekkalee. Waaw, ñàkkul lum lekk, waaye amul lum ñu lekk loo ñun. Loolu kay ngay wax. Te loolu noonu dañ ciy bàyyi xel. Nit du gàtt xel, nit du baadoo la, nit du bëgg nit ndax alal, ndax alal day jeex. Li lenn dongay sax mooy ngor, te ngor bu dee ñëwee mu jóge fi. Nañ delloo xel yépp ci Yàlla, xam ne nit moom booy bëgg, bëggal rek te Yàlla tax, bañ fee nekk di xool kii am na wala kii amul. Nit dañuy teg mbir yi ci yoon. Nga mbaraan bokk na ci riba, te bokk na ci yu xale jigéen ñi di tuumaal seen yaay. Loo wax buñ mbaraanee ba pare nga ne: "Ah," ñu ne sama ñàkk mbootaay. Xanaa kon sa yaay ba mu lay boot sàcc rek moo doonoon liggéeyam. Dañ waxante dëgg rek, bu dee kay sa yaay ba mu lay boot sàcc rek a doonoon liggéeyam, am nga droit def ñàkk mbootaay. Waaye ñàkk mbootaay te sa yaay doonoon ku jub. Ah, waaye léegi mère saxay wax loolu: "Ah, sa ñàkk mbootaay la, foo ko lekkee danga kaa war a lekk, wala kii amul lu mu la yore, bàyyil kii." Ah, nit dangay jàngal sa doom gore. Nit ki boo nekk sa doom, jàngal ko gore, jàngal ko te yar ak teggin, lépp na koy def ci lu neex Yàlla, te mu koy teg ci yoon. Ndax nit fii lépp loo fi gis rek day jeex, ndax àdduna moom yàggul te saxul it. Àdduna mu ngi mel ni xifal xefal xippi, yàggul. Kon bu fi kenn gaawtu bay faxastalu. Te ñi nga gis fii ñuy topp ñu am xaalis, ñi ñëpp ñu am xaalis doo nga leen di torompe. Waaye ñi ñàkk comme sama genre yi torompe wuñ kenn. Xam naa ne dina am ñuy ñëw wax ci suuf nag naan kii daa boppam a tax muy wax wala déet, waaye yéen la rek. Waaye du tee man dinaa wax sama xalaat. Li nga mbaraan riba la, ku ko ciy def nag yaa ngi lekk riba. Te nag ñàkk jom weesuwul tamit yow góor nga ba seen waa kër, joxoo sa mag, joxoo sa rakk, joxoo sa yaay, joxoo sa baay, topp ci ginnaaw jigéen. Bu nee xaay nga ne am 10 000, bu nee wooy nga ne am 5000, bàyyi sa yaay sa papa fee ñuy sonn, amuñu luñ lekk, amuñu luñ naan. Yow ngay galaawaale rek, jaam doo def sa bopp sàmba àndaar. Foo tourné ci mbedd bi ñëpp bég, boo duggee ci kër bi ñëpp sëgg, ndax gàcce gi ñuy am ci mbedd bi ak li ngay defal waa mbedd bi te doo leen ko defal. Nit dangay am looy jomm, am looy rus, am looy bañal sa bopp.
Nit li nga dul defal sa waa kër, bu ko di defal waa këru keneen, ndax bis boo fi jógee, Yàlla na yéex, say waa kër sonn ci yow balaa waa mbedd bi di ñëw. Ñoo lay sang, ñoo lay sang, ñoo lay suul, te boo demee yit ñoom ñooy jaabante say armeel di la ñaanal. Kon lépp looy def rek, di leen ci sóoraal, di leen ci bàyyi xel, bañ a topp ci xale yu jigéen yi nga xamante ne bëgguñu kenn, dañuy naxe rek. Tey boo fi nekkee lu bees daal lañ xam, yow yaa fi nekk nii bees toog sa kaw, ëllëg da ngay màgget, ñu jël la teg ne jël keneen. Ñoom daal seen àdduna moom yére lañ ko def, bu beesee ñu sol, bu màggetee ñu teg ne jëndaat beneen. Loolu kese la. Nañuy bàyyi xel ci yooyu, ñuy dimbali ñi ñu war a dimbali moo gën. Ñi ñu war a dimbali nag, ku ne xam na mooy nday ak baay, mag ak rak. Ba pare buñ dimbalee waa kër gi bañ daj, ñu soog a dimbali waa mbedd bi, ndax waa kër gi kat ñoo jiitu, dañooy farata yi. Waaw, maa leen di nuyu nag, di leen jaajëfal. Te nag moom boo leen gisee ni ma waxee rek, ngeen xam ne te moom waxtaan bu sérieux laa andi, macha Allah. Di nuyu sama caméraman bi Sori Mbodj, ci kàddu bi di seen mbokk Mbaxane Ndiaye. Te nag ñëw ma fi di tell tell, ñëw ma fi di rajax rajaxe, maa ñëw rek pour ñu waxtaan si njekk ak teraanga, ndax lépp loo gis ci àdduna rek waxtaan la, te waxtaan it wax dëgg ca la. Maa leen di jox di jaje ëllëg incha Allah ci seen beneen émission waxtaanu mbedd ak Mbaxane Ndiaye. Ki ci caméra mooy seen Sori, mooy seen mbokk Sori Mbodj. Ba suba incha Allah ci waxtu bi.